Fu ma jëm fee.
Doo dee.
Waaw, kaay toog ni sa wetu jabar ji.
Doo dee.
Toogal nii. Nee na yàlla na nga dee.
Doo dee, way wi.
Loolu la wax.
Doo dee, mënoo goo dee.
Ngay jóg yow.
Mën na Wooy, mën na goo dee, bu dul woon corona ma akolaat la.
Ah, ndax lan? Papa, da nga bëri service nag.
Eh, kaay nii.
Papa, da nga bëri service.
Yàlla nga dee.
Waaw.
Papa, da nga bëri service, papa.
Kii.
Waaw, may nii.
Mariasine, Sénégal namoon nañu la.
Baax nga ne maa loolu Sénégal.
Waaye papa, namoon naa la man itam.
Ah waaw, yow day war nga maa nam ndax doom gëj na laa gis.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ma weer la wala ma noppi?
Déedéet, yow baal ma rek, baal ma, suturaal ma.
Maa ngi nuyu nag sama gaay yi. Di nuyu Sénégal gépp. Waaye ñii moom ñu ci bari xamante nañ.
Dëgg la.
Donc et que comme ñoom ñu ànd ak Fatou. Te ñu ci bari gis naa ne dañuy yàgg ak Fatou, macha Allah.
Dëgg la.
Moom nag mu neex, mu nekk ku neex a àndal. Ku baax. Di yaay Fall.
Dëgg la.
Kër ga boo fa duggee, buñ la michulee nga bàyyi àdduna. Buñ la toggalee ci ñoom nga bàyyi àdduna, macha Allah. Donc ñu nuyu Ablaye Dieng, Souleymane, Thierno Bambado, di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu Sénégal aussi nag.
Dëgg la.
Di balu ñëpp ak. Di ñaan Yàlla ñu baal ñu àq. Te di ñaan Yàlla aussi koor gi nga xam ne Yàlla dogal na ñun ñu fekkee ba dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Yàlla te Yàlla dogal ñu génn ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Lépp luñ ci jaamu, ah, lu mu néew néew, Yàlla nag suñu borom nangul. Def ko mboolem jullit, waaye lépp lu ci yàqu, lépp lu ci ay rek, Yàlla na suñu borom jéggal.
Jàmm la.
Amin.
Defal ñëpp jàmm àddina ak alaxira.
Allahumma amin.
Waxoon naa ko ci awa may ñëw, Fatou Gueye teg ma bàyyi.
Mais
Bàyyi tiital.
Géwél, bàyyi ma.
Looy doose di ci télé bi?
Yaay, looy rumanaat noonu ci nga ne ko lu muy.
Lu ne la may wax, lu ne la may wax.
Luy dosé.
Lu ne la may wax kii.
Mais papa, noo korité?
Comme ni ñëpp di korité.
Mooy nan?
Ah, xanaa daal di.
Papa, ku la defal laax?
Laax nag ku ñuy wax Ami Collé Seck.
Papa, ku la taajal añ?
Di chéri Papa Jean Paco.
Ami Collé, sama jeeg boobu.
Waaw, moo ma defal laax, ndeysaan.
Chéri Paco wan.
Di koy yónnee kër ga. Chéri Papa Jean Paco, yaay Moussa, yaay papa.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi duñu ko baax.
Ku la taajal añ?
Jëkkëram ni ko baax, moom moo ma taajal.
Alima, li ngay bëgg a laaj bari na.
Ku doy waar.
Maa ko taajal.
Yaay, kon comprendre nga.
Maa ko taajal.
Kon comprendre nga.
Moom moo ma taajal, gannaaw.
Maa lay taajal reer.
Yow mii.
Waaw.
Léegi nag.
Waaw.
Sama régie bi ak internautes yi ak téléspectateurs yi dañuy laaj kuy reer reer, mais bala ñoo def xaara rek, man xam naa ne gaynde nga jëm léegi nii. Day dem gaynde, day tëggi.
War naa ne gaynde ngay dem,
Mais bala ngaa dem, il faut nga may ñu kuy reer reer bi. Beneen bi mooy papa, gannaaw korité bi ak yooyu, nan ngeen dundee mbas mi? Metti na de te yàgg na.
Waaw, maa ngi dégg sànq Fatou di expliquer métit bi. Métit bi, ku wax ak ku waxul, boo fekkee xam nga tuuti rek artiste ni muy dundee, nga xam ne ñëpp ñoo ko dund, mu métti lool. Mu tar lool. Mais ci Fatou li muy expliquer et que loolu lu Yàlla dogal la, lu Yàlla namm la, parce que Yàlla bu ko neexoon mbas mën naa am. Ñu koy dégg fu ne te dugg Sénégal. Donc su Yàlla dogalee ba moom mu dugg fi, parce que Yàlla la neex mu dugg, ñuy wax waxi mbas ak corona.
Dugg fi te
Te yow moom dégg naa yëgoo ko.
Waaw, nit ñu baax ñi fi tëdd tamit, Yàlla moo na leen rus ba du fi dugg.
Dëgg la.
Mais Yàlla moo yor ay décision te moo ko dugal Sénégal, mu métti lool. Man nag am naa chance su.
Dégg naa Papa Jean Paco ay millions yu bari la la jox ci mbas mi.
Foofu laa jëm ak yow, gis nga, am naa chance.
Damaa dégg rek.
Am naa chance ñu bare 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 ñoo xam ne Yàlla xam na ne du man maa yëkkat sama téléphone woo leen pour wax, pour laaj leen, wax leen sama soxla.
Dëgg la.
Mais dañoo baax rek te bëgg ma. Lool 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 lool, dama koy commencé ci.
Sama yaay de Kéba Seck lay dosé waale, moo tax muy defaru.
Waaw, moo tax may puudar waa.
Ah bon.
Waaw.
Dafa laalaat ni poudre.
Waaw, dafa laala poudre pour yow.
Moom nag daf ma yàgg fan de.
Daf la bëgg.
Yàgg na te bala ma ñëw foofu sax, moom dama dégg toujours à chaque fois muy wax ci man lu baax, maa ngi ciy jot. Di wax, di apprécier li may def. Xam nga moom bu ko defee rek, c'est parce que te loolu yàgg yàgg naa ko dégg.
Dëgg la.
Lamine di ma ko wax. Wala Ablaye Dieng toog.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Wala Boudi ndeysaan ak associé Thiam mi nga xam ne fi laa ko fekk.
Wallaay ndeysaan.
Sa xarit bi.
Associé asu Baba.
Kiné Ndiaye 100%.
Kiné Ndiaye 100%, ñoom Aïcha Mbaye ndeysaan.
Moo tax wayu mënta ñàkk tey.
Donc ñu ngi nekkoon ci ku mel ni Saliou Ndiaye.
Ndeysaan.
Damay sax ci di ñaan Yàlla, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Mucc Mucc lay.
Amiin. Amiin, incha Allah.
Parce que moom lu mu loolu lu mu tàmm la bien avant sax corona. Day jékki-jékki woykat bi foo nekk, soit mu fekk ma sama kër wala mu fekk ma si dibiteri Papa Jean Paco. Wala mu dugal ko directement sama numéro te du nekk lu ma ko laaj.
Dëgg la.
Ku mel ni Sange Fall. Corona bi ak Bu dul corona corona day jékki-jékki bu wàccee jaar kër ga. Ablaye Dieng mi xam na li may wax. Bu wàccee jaar kër ga.
Dëgg la.
Papa Jean Paco moom waxuma ay waxam. Moom njabootam ak waa dibiteri bi yëpp ñu fay fréquenté ñëpp sax maa leen di nuyu.
Dëgg la.
Moom tamit macha Allah.
Jàpp na ci.
Moom mënu ma wax lépp.
Dëgg la.
Je préfère ma noppi di ko kalaameeg sëñ Saliou. Mi mu bëgg.
Dëgg la.
Ah, di ko ñaanal aussi li mu bëgg moo ko xam. Mais nag sama waa ji seen caali may sa seen caali. Baye Fallou. Baye Seydina Sène.
Jàpp na ci.
Waaw.
Macha Allah.
Baye Abdoul Aziz, Baye Mama Dabo Sène.
Macha Allah.
Naaru yandee mani ngom googu. Tey la ñàkk bàyyam Seydina Sène ji.
Ndeysaan.
Bu baax la.
Dëgg la.
Depuis pare gu ma.
Papa pare ko.
Non, ku la defal lu baax da nga koy wax.
Boo limee ñëwal.
Ku ñuy wax Cheikh Tidiane Diawara.
Dinañ la mere de.
Waaw, ku ñuy wax Cheikh Tidiane Diawara, damay wax ñi nga xam ne moment bi nga xam ne dañ toog liggéeyuñu. Ñooñu di ma xalaat.
Dëgg la.
Di ma fekk sama kër wala ñu yónnee ma ko. Te nekkul, xam nga, laaj dafa metti.
Dëgg la.
Léegi nag boo laajul nit ki xalaat toog këram di xalaat.
Ah, noonu de la ñu def.
Ba defal la ko.
Wallaay dëgg la.
Kéba Niass Séer ko mën doo fenn Isaaxa Jong. Donc Cheikh Tidiane Diawara fa laa nekkoon. Mami Love ñi ma faati ay dara lii ma sol nii. À chaque fois, chaque Korité, chaque Tabaski, bu su nekk ñaar la koy def.
Macha Allah.
Ëpp na 5 ans. Ñi ma yaay naa ñu taxaba dafa tere ñàkk yaay ja. Ñi ma Yusufa Fati ay dara Chérif. Ah, xanaa ma noppi rek.
Baax na. Aja.
Beneen bi.
Donc ak sama ñaari gars yi nga xam ne ñoo nga ci xam nga leen, Souleymane.
Doy na.
Souleymane ak Wallaay.
Sow mu yaay Ndeye Ndiaye. Ndeysaan, Junior Kane Ndaam mi ma doon way léegi.
Ak Junior. Wallaay dëgg la.
Rasoul.
Dëgg la.
Baye Yassou Fallo Moussa ak Amar.
Ñooñu ñëpp jàpp nañ ci.
Ma wax lii ak ñeneen ñi.
Beneen bi mooy dégg naa sax ci wewu bay ni am na yoo xamee ni togg nga ko. Sa mag ji nga xam ni moom la Fatou Guewel doon rendre hommage léegi. Dégg naa am na yow itam yoo togg ci moom bëgg ko jagleel rendre ko hommage. Dëgg la, man damaa dégg rek.
Li nga dégg noonu dëgg la bu wér pee nga sax.
Hommage boobu nga jagleel Thione Seck.
Waaw, loolu Thione Seck dafa Yàlla dogal. Thione Seck ñëpp la.
Dëgg la.
Ku mu neex maa ko wax fii. Ku mu mënti doon. Moo xam kay waye, kay taasu, kay jàng. Ku mu neex jëlal li fi Thione fi baax. Parce que li fi baax pour ñun la.
Dëgg la.
Du pour ñun ñëpp ñu mbokkoon ndey ak baay bi mu koy génnee. Bu doon ku mu mbokkoon ndey ak baay rek, Thione du waykat du génne. Donc sénégalais yi, jaami Yàlla yi, yaa wax sànq na way na ba way Yàlla. Donc moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Métti woon na trop parce que boobu dimanche kenn du ko fàtte.
Kenn du ko fàtte.
Dimanche boobu lépp lu gàkkoon rek dootul set.
Wallaay dëgg la.
Ba tax na dimanche boobu ba léegi nii des fois je me pose la question man dong ak suñu borom.
Est-ce que dem na?
Waaw.
Sénégal yëpp dañu laa xalaat.
Xaw ma noo comprendre noonu. Léegi nag boo xoolee ñu ko Sénégalais def àdduna, sa xol day sedd.
C'est vrai.
Da ngay rafet njort. Di ñaan Yàlla rek képp ku mu fa fekk, képp ku ko fekk, Yàlla na Yàlla dogal rek ñu xare ko àjjana fii daw si.
Allahumma amiin.
Bañ ko jiitu te ni mu doon bégale comme ni ko Fatou waxee sànq, maa ngi koy dégg.
Yal na ko Yàlla bégale.
Di ko bégal jaam alay jaam Yàlla yi ba fii may wax yow nii. Yàlla na Yàlla dogal.
Bégal ko.
Ci ay mbégteem moom suñu borom nga xam ne mbégteem Romb na lépp.
Jéggi na dayo.
Mu fekk ko fa.
Alhamdulilah.
Amiin.
Ak ku ko fekk moom Thione Seck.
Amiin.
Képp koo xam ne rek moom fa la fekk. Parce que koor ren bi am na ñoo xam ne commencé wuñu ko ci digg bi, duñ ko jeexal.
Wallaay dëgg la.
C'est la vie, ku nekk sa ab bu jotee amul ma dem te ñëw. Comme moom ñu ngi ko woowee, àddunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw la.
Wallaay dëgg la.
Bu la jaralee.
Wax na ko te moom demagul woon.
Dëgg la.
Ba ci dem bu turam jotee day dem.
Wallaay dëgg la.
Dafa métti nag ak mu bett ñu lool nag. Boobu fajar boobu 9 heures du matin, 8 heures du matin.
Kenn du ko fàtte.
Sama yaay ji damay fàttali.
Yaay na koy.
Waaw, parce que bi mu nekkee hôpital, sonn lool, ñu jaxle lool. Thione yóbbu ko Abass Ndao. Ñuy ut place. 2 à 3 jours def naa suma juma la fa def. Man Thione moom moo woo le matin booru 9 heures moins. Yàlla ci ay mbiram. Bi Thione dëddoo, ñita ma woo même heure.
9 heures moins.
Te Thione bi mooy def na ma: "Kéba, dootoo xale, magum jëmm nga. Muñal te xam ne yaay na koy dem na." Waaye moom miit bi mu demee dañ ma woowaat ci même heure bi. Dañ ma yee woon lañ ma yee, loolu laa ci Dafa xaw a doy waar.
jàng. Macha Allah, laata nga ñuy defal kuy reer reer bi, beneen bi dégg naa itam am na benn programme soirée bu mag booy waajal le 12 juin. Lan ngay waajal ak fan la?
Incha Allah, loolu soirée bi ñu ngi koy def Tëngéej.
Tëngéej nag ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu nag waa Pikine. Ak fépp fu ma dëkk rek. Foo xam ne wala képp fu may bëggee rek fu soppee ma la.
Yow ñëpp la bëgg.
Waaw, am def naa, am naa chance boobu de.
Yaa Fatou Guewel yéen a bokk devise, kenn bañu leen.
Kenn bañu la.
Donc loolu benn association la boo xam ne def naa ne ñu bari ña nga France. Wala bokk ci yeneen dëkk yi. Mais mi ngi basé wu Tëngéej. Ñoom dañuy jóg pour def soirée bi, pour def lu ñu ci jëlee. Lu ci ruuse rek ñuy def ko ci social.
D'accord.
Waaw, donc ñoom maa ngi ci xam nag koo xam ne mooy Bintu Rasoul. Mooy série junior kan moomu. Nadia Assou Sène.
Loolu la 12 la.
Waaw, loolu le 12 juin la.
Tëngéej.
Ca Camp Sapeur.
Bu Tëngéej.
Le 12 juin Camp Sapeur, waa Tëngéej na ngeen ma xaar te xam ne incha allahu rabbi su ko Yàlla dogalee dinaa ñëw te dinaa indal Fatou mi.
Man dégg naa yu bëri, dégg naa sax yaa ngi waaj benn programme ci benn salle bu mag fii ci Sénégal. Yu bëri daal dégg naa ko.
De li ngay dégg njoon bari na.
Dégg naa tam am na yu bees tàq yoo togg. Yaay man xam nga damay toog ci grand place yi rek.
Grand place yi rek.
Dégg naa am na yu bees tàq yoo togg yoo xam ni dina génn après hommage Papa Thione bi. Man damaa dégg rek.
Waaw, man xaw ma fooy déggee nag.
Damay dégg rek.
Xaw ma ku lay signalé.
Man xam nga may dem grand place.
C'est vrai que dañu xam ne nag maa jege lool. Ñëpp àdduna gi yëpp xam nañ sama doom nga.
Est-ce que xam nga ni dibiteri Paco dama fa am ay envoyés spéciaux yoo xamante ni dañ may renseigner.
Est-ce que amoo ko?
Man la ñuy liggéeyal ni.
Kon maanaam am nga ko kër Doudou Fall.
Waaw, fépp laa ko am.
Ah, Serigne Diouf ak Khadija Aïdara.
Fu ma gis nga fay nekk rek am naa ko fa.
Kooku dama koy gërëm moom Doudou Fall. Dafa nekk sama patron, nekk DG bu baax, Chéri Khadija Aïdara moom. Bëgguma lool nag.
Macha Allah.
Ba Sénégal yëpp xam ko, artistes yëpp xam ko, mu yaatal ma. Mais bi may bëgg di ma yaatal boobu man commencé gu ma sax xaw moon naa jouer gaynde.
Dëgg la.
Mu may teral su ma duggee gaynde 4 heures 5 heures du matin doon doxoon ko ma fu ma jëm. Bi dañ man dañ maa yóbbu gaynde. Bi ma demee bi ma man mosuma gis Doudou Fall, xaw ma ko. Damaa ñëw mu def ma buur. Def ma buur, grand roi. Ma koy gërëm, ñu ko baax la, mu may teral ma way ak ñàkk a way. Waaw, loolu moom ñu bari mën nañu ma ci seede.
Gaynde nga jëm nii boo fi jógee.
Su ma jógee fii incha allah maa ngi jëm ca gaynde ga.
D'accord.
Tey nag il faut mu xaw a teel a dem parce que dégg naa yaakaar naa.
Dégg naa foofu fees na del.
Waaw, donc sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax. Donc yi ngi yaa ngi nekkoon ci li may waajal. Loolu surprise la. Incha allah ci fan yu néew. Dinañ si jot.
D'accord.
Xanaa ñu ñaanalaat ma rek.
Incha allah.
Te xaar ko incha allah. Mais nag suba aussi bul fàtte ne.
Suba Da ñuy tëggal soirée ñun waa Sen TV.
mooy soirée Fa Vivi. Waaw, yéen waa Sen TV.
Fa Vivi animatrice bu mag bi.
Maa ngi jégalu sax parce que nuyu ma.